Loolu ñu ngi koy dañ koy ñaawlu fa ñaawlu yam, di ci ànd ak suñu directeur général moo ko njëkk a ñaawlu. Moom nag moo ñu yónni tey ñu ñëw ak délégation bu mag ak membre Comdir yu mu àndal pour ñëw masawul suñu collègues yi ñu fi fekk, indi message bu leen di gën a encourager, ndax lii épreuve la boo xam ni kenn xaaru ko woon, mais jëf ji ñaaw na ba jéggi dayoo. Donc ñëw bi looloo ko sabab, mais également kenn ñëpp xam nañu ni dëkk bi dafa am kilifa muy xalif général bi. Donc wax nañu ni bu ñu ñëwee nañu dem ba ci moom, waxtaan ak moom ci li fi xew, ñaan ko it mu jàppale ñu ci, nga xam ni jëf yu mel nii dootu fi amati. Dinañ waxtaan ak moom it ci importance bi directeur général jox Touba en tant que ville ak jëf yi mu sabab pour que clients yi fi nekk mën a jëflante ak ñun ci anam yu neex, anam yu baax, mooy agence yi nga xam ne daf ko multiplier. D'ailleurs boo xoolee, je pense que Touba mooy seule ville boo xam ne am na ñetti agence principale. Te loolu message bi ñuy jox suñu clients yi la, ndax fonk mu leen fonk ak bëgg gu ñu bëgg lépp lu ñuy jëflante ak ñun ñu def ko ci anam yu leer ak ci barab yoo xam ni mucc na ayib. Bu ñu fa ñëwee nañ fa mën a def seen li ñu soxla yépp ci efficacité ak bànneex. Waaw, mën na nuru loolu waaye du loolu, ndax boo xoolee agence bi ni ñu ko liggéeyee ak précautions yi ñu jël yépp pour sécurité bi mat, gis ngeen ko, gis ngeen ñoom pexe yi ñu def pour dugg ci kër gi. Yombul woon te xam naa ni it jëloon na temps bu mag. Loolu moo lay wan ni rek Senelec mi ngi sàmm alal ji nga xam ni moom lañ ko dénk mu koy gérer. Waaye gis nañ ni it communication bi, surtout utiliser yeneen canaux, surtout le canal communautaire, dinañ ko am na ku ko junj léegi muy idée bu pertinent. Dinañ ci travailler, mais du pour waa population Touba rek, population Sénégal ak suñu clients yépp la. Mais li am solo tamit mooy boo nekkul client Senelec tamit, voisin wu Senelec la, ndax dend nga ak installation wala bureau wala jumtukaayam. Donc ñun faw dañu war a am relation yu rotax, yu baax ak population yi ak suñu clients yi. Te loolu dinañ ci volet communication bi nañ ci def kéemtalaay kattan ba nga xam ni du Touba rek waaye Sénégal gépp message bi dina jàll. Sénégalais yi xam ni Senelec seen moomeel la, ñoom ñoo ko war a sàmm. Buñ ko sàmmul, kenn du ko sàmm.
Ndax mën nañu am tey waay ci wàllum koppar li nga xam ne moo fi yàqu?
Waaw, loolu ñu ngi koy xayma te yeggagul, ndax def nañ constat huissier yi ñu war a def yëpp, liste yi ñu ngi koy établir. Xam naa dinañ ko valoriser. Bu liggéey bi yembee rek, incha Allah dinañ ci jokkoo ak yéen, xamal leen ko. Waaye boo xoolee agence bi ni mu toll ak niñ ko équipé woon ak yàqu-yàqu fu mu toll, war nañoo ñaaw njort ni yàqu-yàqu bi dina am solo trop.